Mu génn pendant 3 mois, deful communiqué, deful benn sortie wax ko Sénégalais. Il a fallu que fan yi lañ koy doog a yëg. Mais ndax dafa amoon lu xewoon ci lu suñu ginnaaw, beaucoup de Sénégalais en parlé, muy l'affaire Petrotim, Aliou Sall, suñu 400 000 et cetera. Ñu gis une campagne de diabolisation autour du fils de non de du frère aîné de président Macky Sall. Aliou Sall toog fii ci benn plateau wala benn vidéo, yor kaamilu alxuraan, daal di waat ni kat man jëluma xaalisu Sénégal. Mais terewul ba léegi campagne de diabolisation bi di ci am. Ñun bu ñu convoqué Aliou Sall, beaucoup de gens pensaient que peut-être kat ay somme exorbitante lañ koy toppee. Mais li ñu dégg ay 150 millions, voire même 240 millions ba war a cautionner et cetera. Ndax est-ce que tamit des fois balaa ñuy waxal nit ki yenn yi duñ ko xaar bu baax a baax tamit si penc mi?
Kan moo ko waxal?
Ah.
Damay laajte de, da nga ni balaa ñu koy waxal.
Non, xam nga su ma nee suñu 400 000, yow fii la ma fekk, fii la fekk.
Waa, kan moo ko waxal?
Coow li bëri woon ci Aliou Sall.
Kan moo ko waxal? Non, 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 y a une chose.
après Frax daal di xëddem, déggoo ki dara.
Déedéet, déet, kaay ma waxal la, kaay ma waxal la. Il ne faut pas danser plus vite que la musique.
C'est-à-dire?
Xam nga erreur bu bëree bëri bu nit ñi def mooy ñun bis mu ne ma wax ko, interprétation bi ñuy def mooy problème bi yépp. Daouda Wali.
Oui.
Dégg nga ñu ne convoqué nañ Alioune Sall. Rek nga gis ku ni affaire Petrotim, nga dégg ku ni gestion mairie bu Guédiawaye. Mais est-ce que réellement looloo tax yoon woolu Aliou Sall? Non, il a fallu mu dem wuy ji, génn avocat wam ni Aliou Sall kenn woowewu ko woon mbirum Petrotim, Aliou Sall kenn woowee ko pour tel ou x chose. Lii la ñu ko doon doyee. Société immobilière bi nga xamante ni société civile immobilière bi mu jiitee ak soxnaam lanu ko doyee. Mbirum terrain la ñu koy doyee. Mbirum koppar bu nu jàpp ni transaction bi leerul la ñu koy doyee. Daouda Wali, donc aujourd'hui problème bi nekkul 400 000, problème bi nekkul dara, mais ñu ñi nga xamante ni dañ nekk def météo ci espace bi, ci l'espace médiatique, loolay problème bi. Yow la ngay war a reeree suba xamoo ko, bëgg fee nekk def ay météo politique. Loolu c'est révolu de ca jamonoy Cheikh Yérim Seck. Météo politique jeex na ca jamonoy Cheikh Yérim
Mais naa fi des Sénégalais yu nekkoon fii ni ko Aliou ma ñu ma nga lay baalu, ñu ngi lay baalu ci liñ la torturé ci réseaux sociaux yi, ci médias yi. Moom sax Aliou amoon na problème pour génn këram, il paraît que loolu nekkate amoon benn yoon.
Waaw, mais xam nga Daouda.
Mais boo déggee somme bi ñu ko toppee ay 240 millions bi mu nangoo cautionné, 150 millions yi ñu koy toppee, loo xamante ni société bi la, moom moo ko moom, bokkul dara ak mbirum état.
Lan lañ wax? Dañuy présumé de blanchiment de capitaux.
Présumé,
Et xam nga, à chaque fois je le rappelle ici, nit ki buñ ko woowee ci yoon, tant que enquête bi aboutirul ci àtte ba ñu xamal ni ñu ni kat moom moo def wala deful, wala comme cas wu Mansour Faye bi nga xam ne ndax sax ba tey boobu mi ngi en cours ba tey. Tey jii nii, tant que yoon neewul yow mi ñu woolu woon jàpp njortes ni def nga, yaa def wala defoo, maanaam tu es coupable ou tu es innocent, sa présomption d'innocence dañ la koy respecter ba mu mat sëkk. Donc moo tax ngay dégg souvent présumé de blanchiment de capitaux, présumé tel acte ou tel fait. Maintenant moom mi nga xamante ni moo di Alioune Sall, moom ak soxnaam, lan la leen di toppee? Dañu jàpp ni kat mbirum présumé de blanchiment de capitaux moo am. Ah, léegi nag loolu, est-ce que ñoom seen avocat da koy layal ci média yi? Est-ce que ci penc mi lañ koy defee? Est-ce que porte presse moo leen koy prouver? Non, ils vont éclairer la lanterne de la justice à travers des preuves palpables. Lan moo tax ñu woo Léopold Ngom? Lan moo tax Mor May ñëw? Lan moo tax tey kii ki nga xam ne moom moo waral problème bi yépp di l'homme d'affaires bi jëndoon terrain bi, 1000 mètres carrés la ñu wax, ginnaaw fii ci ambassade des États-Unis ak yeneen yoo xamante ni am na ci. Léegi leeral rek la ñuy def ñoom. Leeral la. Xam nga, en général bu la toppee ci ay affaire de blanchiment de capitaux wala lu jëm ñun ci suñu alal. Daouda, ñetti possibilité nga am ci kanamu yoon: contestation sérieuse, cautionnement ou remboursement total, nga feebar feebar boo xamante ni Ñaanuñu ko Yàlla.
La ma tax nga tudd feebar.
Non, je Non,
Non, Ndak. Ndak, bàyyi ruube quoi, mais bàcc mi mën naa ruube de, bàcc mi ci commentaire yi.
Bàcc lu mu wax?
Bàcc
Bàcc doomu Aïssatou Diop Fall la, xam nga.
Ah bon?
Aïssatou Diop Fall rek lay topp.
Ah.
Xoola.
Kon dafa ñëw fii kon.
Bàcc Matin, midi, soir mi ngi Public SN. Moom ñaari chaîne laa koy seen, Public SN, Feeling Dakar. Ndax man xam nga lu tax ma xam leen?
Ah kon.
Xam nga internet yi da ciy am, man xam gars yi dañu xamul ni nag li ma certifié dafa bëri. Ñoom iyaaw ak xam nga ñoom yeneen ak yeneen. Des fois mu dugg ci tunnel yi neneen.
Parce que damaa seetlu sa plateau Lay ki lay commenté nag.
Moo tax xoolal. Moom waaw.
Sa plateau kese
Moom daf maa bëgg, xam nga moom. Xam nga bàcc mi.
Mais day ruube de, bàcc rek.
De yow déglu ma.
Nee na Nee na Atepa en sous-sol.
Bàyyi ma waxal la. Xoolal, gis nga ñoom ñii ay genre bàcc yi kii. Xam naa leen, xam nga nu ñuy def ñoom daal, Aïssatou Diop Fall la ñuy xëy seetaan. Suñ ma séenee nag bàyyi li ñuy def yëpp ñëw toog seetaan ma. Moo tax bu ñu toogee di ma wax suñ ma yekk keteme sax dama leen koy nangul.
Dëgg la.
Ndax kenn du ñoom, l'essentiel mooy ñi may seetaan.
Le commentaire est libre.
Noonu ñi dañoo baax.
Oui, dañoo
Baax a tax xam nga te moom nee na moom apériste la. Nee na moom Macky Sall lay topp. Ah, ak Mouhamed Dramé sax dafa mel ni Macky Sall lay topp.
Waaw, nuyul ma gars yi la temps ñuy continuer nag, nuyul ma Ousmane Keita ak ki nga xamante ni nag moo nekk ca Zambao, sa soppe ba muy Aliou Seydina Alioune. Wax dëgg Yàlla ku baax, tey day jaay soow. Moom sa soppe la moom. Man dama ñëw tax rek mu jox ma soow, ma dem ñibbi, du ma fay.
D'accord.
Borom Zac Mbao, Seydina Alioune.
Seydina Alioune Mbatan Mbathion, en tout cas maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ziar la à travers yow itam. Di nuyu bu baax a baax internet yi nekk di ñu suivre ci chat Ñoom Omar Val, sama yaay ci Binte Ndiaye, ñoom Soxna Aïta, en tout cas Mbaye Guèye artisan bu mag bi.
Ak Daouda Sy, ñu ngi koy nuyu.
Gars yi suñu limee Ngol TV, suñu limee Dunu Jum, waaye dandul matal. Xam ngeen ni ñun mbégte la ñuy am saa yu ñuy toog fii ci suñu studio yi ci Feeling Dakar.
Dëgg la.
Pour rek di leen di bégal ond ak yéen.
C'est important, oui.
Daouda. Xam nga nul n'a le monopole du savoir.
Bien sûr, bien sûr.
Dama romb léegi ci commentaire yi. Isaaxa Sall di am lu am solo lu muy wax. Nee na mu wuti ji xam-xam. Nee na analyse politique du balaa balaa rek. Nee na parmi ceux qui t'écoutent, il y a des professeurs, tout part en ville au Sénégal. Isaaxa, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ndax professeur Amsatou Sow Sidibé day def saa yu may def émission mu toog di ma suivre. Professeur Alioune Tine, saa yu may def émission daf may suivre. Ak ñeneen war nañ gisee sax, ak ñeneen ak ñeneen, ay kilifa yoo xamante ni gis nañ fi ñi ma ëpp xam-xam, ñi ma ëpp ci at, peut-être gën maa xam li may wax.
Dëgg la.
Waaye il préfère m'écouter. Léegi nag ab cant ngi ci. Xam nga nul n'a le monopole du savoir.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma xamul, Isaaxa, danga may gàggante wala nga xamal ma, amaana yaa ma gën a xam. Pour comme bu dee njortu nga ni professeur nga rek, jàppal ne yow ku am pédagogie nga.
Ñu ngi koy ziar.
Di la ziar, di am mbégte, man yi laay bëgg.
Dëgg la.
Ndax xam nga Daouda, bu ndawal yépp yemoon, amaana kon paaka du am yoon res, kon paaka dina ci war a mën a am yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye demewul noonu.
Merci beaucoup Ndak, en tout cas.
Waaw, di leen ziar.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Xam nga nag commentaire.
Ah, David bu Sonko, xam nga bàyyi leen ñoom tamit ñuy wax li seen yëg ci man. Ah, da ciy am solo yi ñooy yi am solo parce que man damaa bëgg, j'adore tout ce qui est critique ak li nga xam ne moo di débat d'idées. Parce que foofu la xam-xam di génnee.
Bien sûr.
Xam nga xamul lu ma dara, xamul lu ma jàng, xamul lu ma certifié, mën na toog ci cat wax ma man ku ma moo tax it bu soobee Yàlla ku ma ni bonjour, dinaa ni la bonjour, salut, ça va, teg ci merci. Ndax maa xàmme faux compte yeeg vrai compte yi nag.
Merci beaucoup Ndak. Acca ñu.